Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare Société, nuyu nañu leen bu baax, ziar leen. Ni ngeen koy gisee, ñu ngi waat file ci Parcelle ci tiis bi nga xamante ni moom moo fi xewoon ci multi service bi, muy xale bi nga xamante ni moo doon wuyoo ci turu Moussa, ay atam toll ci 8 ans. Moom rek la ñu dégg ne mbir yooyu dafa am lu bees li nga xamante ni am na ci, maanaam ki nga xam ne moo doon liggéey ci multi service bi, yoon ko def ko teg loxo. Loolu moo tax ñu ñëw ngir mën a leerlu ci mbir yooyu ak ni nga xamante ni dañ doon wax que ne rek yàgg nañ di avertir borom multi service bi ni seen bunt bi day maase waat. Loolu lépp dinañu ko leerlu ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci koñ bi wala ay dëkkandoowu ñi nga xamante ni moo di Moussa moomu. Xalil, damay gisee ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi rek wala ay ñi nga xamante ni ay jegeñaale nañ ci Moussa. Bu ko defee ñu indil ñu ay leeral ci kàddu yooyu nga xamante ni dégg nañu ko. Na xale bi nga xamante ni moom lañ doon woowee Moussa, nga nekk papa ci moom. Tey ñu dégg ne mbir yi dafa am yu bees yoo xamante ni jot na ci xew, ndax mën nga ñëwal ci loolu tamit, naka rek la demee?
Waaw, lu bees lu si xew mooy comme lu ñu leen expliqué bërki démb, comme wàllum courant bu ñu doon werante. War Yàlla dogal na tamit ñu defaat audit bi. Bu ñu defee audit bi tamit, loolu la génneewaat quoi, courant moo ko rey.
Ndax ndaw si moom anamu jamono yi, yoon da koo teg loxo wala ba tey mu ngi fi?
Waaw, ndaw si yoon teg na ko loxo mooy, mais employé bi lañ téye, keneen ki ku ndaw ki.
Mooy ki mu fekkoon fii.
Waaw, jour bu mu fekk ku mu fekkoon fii jour boobu noonu, kooku lañ téye quoi. Mais man lu ma si jaaxal, mais moo patron bi lépp laa fekkoon man, mais moom lañ téye ku ndaw ki. Man looloo ma xaw a jaaxal si affaire yi tamit quoi. Ah, te kooku.
Fi nga fekk patron moom bi?
Man bu ma ñëwee, ñoom ñaar ñëpp laa fekk. Non, fii ñu toog fii boobu affaire yi am na. Man boo ñëwee, ñoom génn nañ, ñoo ngi toogoon fii di jooy, mais ñoom ñaar ñëpp laa fekk. Mais ku mag ki, ku patron bu jigéen bu mag bi, ndax bu ñuy tijjiwaat porte bi pour sapeur mun a def liggéey, ndax sapeur daa ne woon du laal xale bi sànq fayuñu disjoncteur bi. Bu sama papa bu ndaw bi di fay disjoncteur bi, ku mag ki si boppam moo ñu jox caabi bi. Sama papa bu ndaw bi moo tijji dugg si biir fay disjoncteur bi, ndaxte moom kese moo si xam, moo fi xamoon wàllum courant, te kenn ñemewuloon tijji bunt bi quoi, ndaxte moom dañ ko wax tijjil mu bañ, mu joxe caabi bi, ñun ñu tijji ko waaw.
Déggoon nañu tamit information tamit ñu ne waa koñ bi dañu yàgg di wax que ne ndaw si sa bunt bi dafa am courant boo xamante ni def si dafa am courant day maase. Est-ce que loolu tamit information bu wër la wala?
Waaw, loolu tamit information bu wër la, ndaxte suñu benn gaayen koo xamante ne ñun ñooy ànd tamit, moom courant bi maas na ko fii, mooy àjjuma bi la set bi, moom déclaré na ko ne ko sa courant bi day maas, mais nee na boobu kooku après da ko ree rek bàyyi noonu quoi. Far Yàlla àjjuma la ko wax, lundi affaire bi am tamit, waaw.
Àjjuma la ko wax, lundi affaire bi maas xele bi.
Waaw.
Ndax kooku ki mu ko doon wax, ku ndaw ki la wala patron bu mag bi la fi doon fekk moom ci jëmu boppam?
Non, jour boobu xaw ma nag exactement kan la si fekk si ñoom ñaar quoi.
Ndax yéen famille xale bi da ngeen a jot a porter plainte wala?
Non, ñun porte plainte wuñu. Ñun li tax mu demee nii sax ba dem ay wàllum police ak lii mooy werante bi. Waaw, werante bi, mais ñun famille bi moom famille bu gëm Yàlla la. Su ndogal ñëwee dañuy xamante ne ndogal la, ndaxte comme que borom magasin bi reyu ko, courant moo ko rey, du nit moo ñëw jël ko jam ko wala dara, affaire yooyu noonu sax boobaa loolu. Mais instant yi nii ba léegi ñun plainte wuñ, defuñ dara, mais yoon moo ko téye. Waaw, non, defaguñ, defuñu plainte, defaguñ dara.
D'accord, naka kooru xale bi, jot ngeen si wala?
Waaw, jot nañ si ba denc ko. Waaw, saraxal nañ ko. Xam ko xale la, jour buñ si jotee ñu ngi siy jot presque ay 5 heures, bañ na ko indiwaatuñu ko sax si kër gi. Ah, dañ ko mujjee jëlee CTO rek, woo ñu nekkoon si kër gi pour ñu fi jot a toogoon, ñu ne leen jël leen taxi rek ñu dem pour ñu yemale ko benn yoon quoi, waaw.
Ndax kooku ki nga xamante ni mooy seen xarit boobu nga xam ne ñëwoon na fi courant bi maas ko, boobu la fi nit gëj a ñëw courant bi maas ko avant ki nga xamante ni moo di xale bi wala?
Waaw, man déggaat naa si keneen ñi ne tamit maasoon na keneen tamit. Waaw, mais kooku daal moo mu si gën a wóor, moo mu si gën a wóor, ndaxte après moom bu sama papa bu ndaw bi dem nekkee police, woo nañ kooku téléphone mu leeralaat lii bi. Après police tamit woo nañ ko, ñu ne mu leeralaat affaire bi, xamal ne woon courant bi maasoon na ko ba kii ba mu waxoon ko ku jigéen ki. Aha, man tamit foraan naa si yooyu bay même ku jigéen ki, dégg naa tamit moom waxoon na ko patron bi tamit. Si
Wax jot eggale na ko patron.
Waaw, si waxu nit ñi quoi, si nit ñi luñ lu ma jot a dégg quoi. Xam man si koñ bi laa nekk, si fi laay toog, fi laay def lépp, dara mënumaa ump si koñ bi. Man tamit déggaat naa ñu ne ma waxoon na ko ku jigéen ki.
Waaw, waxoon na ko patron bi quoi, waaw.
Mais duñ ko waxee moom réagirul, defute benn effort moom aussi.
Non, suñ si réagir woon, courant bi du yegg fii nii, ndaxte soo xoolee courant bi nis bi fu kii bi nekk, lu yomb moo koy defar. Man mii toog nii mun naa ko defar, mun naa ko defar, waaw. Mais xam naa ne xaw a sàgganate rek moo waral mu demee nii, ndaxte comme que ñoo ngi leen di wax wàllum courant bi moo ngi maase, ñoom ñoo ngi tëj, ñoo ngi tijji. Moo tax xam naa ne bàyyiwuñu si xel si dara quoi, ndaxte ñoom tey jii fu disjoncteur bi nekk moo ngi nekk si biir. Léegi disjoncteur bi tey jii nii sooy tëj magasin bi, balaa ngay tëj magasin bi da ngay fay disjoncteur. Soo fayee disjoncteur bi, courant bi dem na. Yaa ngi dégg? Su la neexee soo paree mun ngaa ñëw rek tëj. Comprendre nga? Boobaa doo yëg courant bi, du la maas, du la def dara. Sooy duggaat pour tijjiwaat sa magasin, da ngay tijji ba pare soog a dugg si biir pour taal disjoncteur, pour courant bi soog a lii. Léegi nag comme que ñoom maasu leen, ñeneen lay lii mun nañ yaakaar ne ay lii nangam caaxaan wala, mais su la ko ñaari nit avertir rek war ngaa xam ne carrément fi am na lu fi ne. Yow sa jëm bopp sax baaxuloon tam si moom, waaw.
Kon daal càggante la ci benn côté ci ñoom.
Waaw, loolu sàggante la rek, munul nekk leneen lu dul sàggante, waaw. Ndaxte su la ko nit avertir, ñu avertiraat la ko, yow tamit borom ak yow xamoon nga rek lii. Ndaxte man dégg naa bu xale bi fu mu toog, bu ku jigéen ki ñëwee dafa yuuxu ne xale bi de fu mu toog fépp courant la. Kon mooy wan ne tamit ñoom xamoon nañ ko carrément, waaw. Ndax dégg naa dafa yuuxu ne xale bi fu mu nekk courant la, waaw.
Mooy ki nga xam ne moom lañ jàpp tey wala patron bi nga xam ne moom moo fi nekkoon?
Oh, mooy ku fi nekkoon, ku jigéen ku fi nekkoon, waaw. Waaw, ku yoon.
D'accord, tey message bi ngay lancé jëmale ko ci askan bi ci mbir yu mel nii aussi, tey ban message lay doon?
Waaw, message bi mooy lancé rek mooy comme que nit ñi moom, sénégalais dafa xaw a sàgganante si lu bari. Waaw, am na yenn yoo xamante ne lii tey, waaw, médecin après la mort, am na yoo xamante ne tey jii soo yoree bërëb boo xamante ne ku nekk moo fay dugg, nekkul yow kese yaa fay dugg. Yaa ngi dégg? Surtout ma place Wave, Orange Money, ku nekk moo fay dugg. Waaw, léegi yooyu noonu suñ la ko avertir te ay nit ñoo fay dugg, yow war nga di ko bàyyi xel chaque jour. Même su la ko ay nit waxul sax, am na ay courant yoo xamante ne soo ko installé si place, yenn saa yi war nga toog.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka la?
Anta.
Anta, ndax jot nga xam xale bi nga xamante ni moo doon liggéeyee file ci multi service bi?
Nday, waaw, xam naa ko, mais fii nii laa ko xamante, laa ko xamee, fii lañ xamante si Wave bi.
Depuis ban at moom mu ngi fi?
Moom yàgg na fi de, waaw, yàgg na fi torop.
D'accord, ñu dégg que ne yoon def ko teg loxo ci mbir yi nga xamante ni moom moo fi amoon ci génn ak àdduna Moussa mi nga xam ne moom moo duggoon ci biir, ndax loolu kàddu yu wër la?
Ndax kàddu yu wóor, waa, dégg naa ko fi de, nee nañ yoon daf ko téye, waaw.
D'accord, dañ dégg aussi ñu ne waa koñ bi dañ ko doon avertir ci lu bëri que naan ko sa bunt bi day maase, ndax loolu tamit, ndax yéen ñi nga xamante ni taxaloo ak moom place, ndax jotoon ngeen ci information boobu?
Non, loolu moom yëguma ko. Ba affaire bi amee laay doog a yëg ne am na ñu doon wax ne bunt bi da leen a maas. Waaw, le même jour bi, parce que jour boobu man xëy siw ma, mardi bi laa, sama jëkkër a ko fekkee, ba mu ñëwee la ma ko wax. Mardi bi laa ñëw, après laa dégg ñuy wax ne doon nañ ko avertir ne bunt bi day maas. Non, dugg naa fa parce que samedi bi rek dugg naa fa ba retiré ba taxaw noonu di woo waa Wave pour ñu kiiwal ma sama carte bi, dafa xoosu woon. Taxaw naa ci bunt bi lu yàgg mais man sentiru ma maas, waaw.
Maasu la daal.
Déedéet, maasuma.
D'accord, ba amoon message booy lancé tey jëmale ko ci askan wi ci côté courant beeg yooyu, tey ban message lay doon?
Message bu may lancé jëmale ko si askan mooy daal affaire courant wóorul. Képp kuñ ko kii duñ ko waxeeti, képp kuñ ko déclaré, defal la tout nga woo koo xam ne day ñëw xoolal la ko, waaw, ba xam ndax loolu dëgg la wala dëgg, parce que courant dafa nekk lu doy waar loo xam ne bu la xasee ba jàpp rek jeex na, rey rek mooy tax mu bàyyi la.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare, nii lañ leen ko waxee woon tey jii, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon fii ci Parcelle ci tiis bi nga xamante ni moom moo fi xewoon, muy génn àdduna ki nga xamante ni moo di Moussa, xale bi nga xam ne 8 ans rek la am, courant daal di koy maas ci multi service bi ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Gannaaw loolu nag, information yi nga xamante ni déggoon nañu ko ci, mu nekk ki nga xam ne moo doon liggéeyee file ci multi service bi kana yoon def ko teg loxo. Ñoom nag dëggalal ñu nañu loolu ne yoon teg na ko loxo, te tamit ñoom ñenn si dëkkandoo yi daan nañu ñëw di ko avertir ci buntam bi nga xamante ni daf doon maase. Dëggal nañu loolu aussi. Gannaaw mbir yooyu nag bi mu xewee, Ñu gis li nga xamante ni moo di polémique bi bari woon lool ci loolu, que ne courant moom moo ko maas ak courant maasu ko. Ñoom nag indi nañ ci ay leeral que ne nag autopsie bi génn na, firndeel na que ne Moussa moom mu di seen doom, courant moom moo ko daal di maas ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Kon loolu lañ leen indiloon ngir ñu mën a leeral mbir yooyu nga xamante ni dañu ko doon dégg rek, amuñu ci woon lenn loo xam ne lu ñu wóor la. Loolu moo tax ñu ñëw ba fi nga xamante ni foofu la xewee ngir mën a indi ay leeral ci li nga xamante ni moo di bopp sénégalais yëpp. Xaalis sama doom, sama caméraman, merci beaucoup, merci beaucoup mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare Société. Rendez-vous bu beneen yoon incha Allah ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.